Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, yéen ñi safoo Dakar Buzz TV. Tey nag dañoo doxantu fi ndànk ba amoo sis Géejawaay, fas yéene amal waxtaan ñi nga xam ne ñooy borom scooter yeeg borom cag-cag yi, parce que démb gis nañ kat li nga xam ne moo xew ci sunu gaal bi nga xam ne ci la làmb ji amee, ay borom scooter dugg ci kër jàmbur def naka su dul noonu. Coow li bari na, ñii naan dañ leen cee boole, ñii naan ñoom bokkuñu ci seen problème yi ñuy dund, difficulté yi ñu am. Tey ñu wàcc sur le terrain nag, bëgg waxtaan ak ñoom, xool bu baax c'est quoi le problème exact. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Aliou Lo.
Aliou, da nga yor fii moto?
Waaw, yor naa fi benn moto.
Lan nga ciy liggéey?
Bon, ay livraison.
Démb gis nañ ni kat sénégalais yëpp ñaawlu nañ li nga xam ne moom moo xew, parce que dañoo gis ay borom scooter di agressé seen moromu koo xamante ne aussi dafa yor scooter, nangu scooter bi. Ñaawte fi bari, ñu leen di jiiñ lu nekk, di leen jiiñ ay agression, lu nekk rek dañ ciy tudd seeni tur.
Waaw, loolu dëgg la, image yi ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Donc mu doon loo xam ni du lu ñuy rafetlu, dañ koy ñaawlu, parce que xam nga système moom moo demee noonu. Su fekkee ni ñëpp dañoo jóg rek ñëw dugg ci moto yi, donc ku nekk dégg livraison wala dégg cag-cag rek ñëw dugg ci, su boobaa day am ñoo xam ni donc xëy na ñoom seen def lu ñaaw rek moo leen siy dugal. Donc loolu aussi bokkoon na si li nga xamante ni moom la ñuy ñaawlu, ndax loo gis lu ne am na ñoo xam ne dañ siy rax te nekkul intention bu baax lañ si jublu. Donc métier bi am na ñoo xam ne lu baax rek lañ siy def, ñu sérieux, ñoo xam ne dañ leen jox xaalis bu bëri ñu di ko livrer. Am na ñoo xam ne aussi tamit loolu taxu leen jóg, lu bon kese moo leen si dugal. Donc loo gis lu ne rek am na ay inconvénients comme ni mu amee ay avantages. Man loolu laa jàpp quoi.
Dañu gis ni tamit bëri na loo leen di ñaxtu ne da ngeen di am lu leen métti seen diggante ak homme de tenue yi.
Waaw, bëri na, bëri na, parce que tey jii nii man si jeune, donc boo gisee tey jii am na loo xam ni da nga koy taxaw si télé bi di ko gis, donc maanaam da nga koy ñaawlu daal, ndax mën nga am permis, am carte grise, am assurance, terewul boo ñëwee dañ lay jàpp. Donc man nag dama jàpp ni xëy na ñoom dañ nekk ci seen loi wala dañ nekk ci seen yoon. Donc li may gën a wax daal, sensibiliser, mooy na fexe ba deux roues yi ñoom aussi ñu am seen i ay kayit yu mat. Bu ñu amee ay kayit yu mat, yaakaar naa xëy na réero bi daal du bëri par rapport ñun ak policiers yi.
Nee nañ bu ñu leen jàppee tamit dañ leen di fayeeku lu cher.
Waaw, buñ la jàppee dañ lay fayeeku. Donc soit nga xaar, bu dee opération la nga xaar bañ pare. Bu fekkee yóbbu nañ la ba brigade sa moto, boo demee, bon, ni lay fayee ko, da ngay ñëw taxaw. Boo ñëwee taxaw, dañuy ubbi benn salle boo xam ni ñiy fay ñëpp foofu la ñuy dem, yow ak benn policier nga fay fekk. Léegi yow boo duggee, dala laaj ndax da ngay fay. Boo bëggee nekk di expliquer, boo amee cas wala boo amee ku feebar, mun la non, bu da ngay fay nga fay, boo fay nga génn. Mun nga ne ko ñaata, mun la da ngay fay 12 000 wala mun la 6 000. Nga ne ko aw ma loolu, li la am, mun la génnal. Bu dee da ngay fay, boo fayee duñ la bindal kay, duñ la bindal dara, da ngay fay rek joxe sa xaalis ñu génn.
Da ngeen di fay sans am reçu?
Dañuy fay sans am reçu, da ngay fay sans am reçu. Loolu man mii dal na ma, dal na ma, dund naa ko. Donc man loolu li ma si ñaawlu mooy, vous savez, bu nekkee si dëkk boo xam ne pauvreté bi dafa xaw a bëri, am na xaalis bu bëri boo xam ne bu jaaroon fi mu war a jaar dem trésor, amaana am na lampe mbedd yoo xam ne dinañ ko si mën defar, ndax su boobaa foofu fu leer rek sàcc dafa mën a taxaw wala agression dafa mën a taxaw. Donc man dama jàpp ne am na xaalis boo xam ne amaana bu jaaree fi mu war a jaar nii, man yaakaar naa insécurité bi dina wàññeeku. Man loolu laa foog, ndax du fekkee tamit yow bu ñu la jàppee, boo ñëwee am nga kayit amoo kayit, seen yoon. Bu la jàppee nga fay, boo fayee pare nga dem, nga génnaat ñu jàppaat la, après nga fay. Loolu man je pense que nit ki nga soit bu dee amul assurance nga téye motoom moo dem ut kayit ñëw, mooy gën a yomb su moom, ndax nit ki sa alal da nga koy fonk, da nga koy sàmm.
Mais yéen tamit bu fekkee jàpp nañ leen, wax leen ne carrément da ngeen ñàkk kayit bi, pourquoi pas ngeen dem uti ji ko pour prochaine fois ñu bañ leen jàpp?
Waaw, effectivement li nga wax dëgg la. Donc nit ku ne boo nekkee si li di daw, da nga war a sàmmonteeg règlement yi nga xamante ni moom la la code de la route wax ne la lii ak lii ak lii kat moom nga war a am ngir nga nekk si tali bi, soit permis de conduire, carte grise ak assurance. Mais yenn saa yi da nga ciy am défaut de catégorie, maanaam mën nga yor moto 3 cylindres, nga am permis B comme man, mais bu ñu la jàppee défaut de catégorie lañ lay jàppee, dañ la war a attesté bàyyi la nga dem. Mais duñ la attesté, dañuy naan la dañ lay fourrière. Bu ko defee léegi yow, au lieu nga dem fay attestation 3000, da ngay obligé yow da ngay dem fay 5000 wala nga fay 6000, ñu doog laa bàyyi nga dem. Loolu aussi dafa xaw a métti. Donc man de ma jàpp ni xëy na xaw ma jaay doole la, xaw ma daal nit ki da nga dafa am lu mu xamul, yow nga xam ko.
Di ko si jéem a nax wala daal. Man daal loolu laa foog quoi.
Kàddu yi am na solo.
Merci beaucoup.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax soxna si, ñu ngi lay di fay.
Tur bi naka la?
Waaw, man maa ngi tudd Fallou Dioum, waaw.
Fallou Dioum, qu'est-ce qui t'a poussé ngay liggéey liggéeyu cag-cag?
Waaw, liggéey cag-cag moom lu ñaan ñàkk pexe pexe la quoi. Yàlla def na muy man ak ñi nekk fi xaaj bi yëpp dañoo jàng ba sori lool. Yàlla def xëy ñëwagul wala boog ñu ngi déposé amaguñ si luñ jàpp, bañ a def lu ñaaw moo tax tey ñu ñëw doon daan suñu doole si cag-cag quoi.
Bañ a def lu ñaaw moo tax ngeen dugg ci métier bi, mais jamono ji Sénégal bu ñuy tudd lu ñaaw rek dañ leen ci tuddaale, muy agression yeeg wàllum vol yeeg lépp dañ naan borom cag-cag yi. Nan ngeen koy dundee loolu?
Waaw, nekk na aussi lu ñuy ñaawlu ah, parce que man je me dis que lu ñaaw tey boo xoolee bi am fépp la am, comprendre nga? Muy tey ñoom ñu policiers yi jàpp si ñoom seen biir am na ñu baax, am na ñoo xam ne lu Yàlla xam doy na quoi. Àdduna moom fépp foo dem la. Tey amaana cag-cag maa ni dañoo gën a fës, wala boog tey mu nekk outil boo xam ne moom moo gën a yomb pour ñi nga xam ne def katu ñaaw teef lañ, moom la ñuy jënd, moo tax ñoom ñu ñëw daal di ñëw jënd tey si yenn moto yi tamit di def seen agression. Waaw, mais certes ñun ñi nga xam ne tey ñi ngi liggéey, ñun fu leer lañ ko teg, te it fu wóor lañ aussi lañ ko teg quoi. Ndax tey ñun boo xoolee li si mel ni ñun suñu garage bii nii li ñuy dund dafa dañoo dem ba créer tey genre ñu ne chômage du fi am. Chômage du fi am mooy tey am na ñi nga xam ne amuñu scooter, ñoom defuñu sax cos, jëmuñoo def sax comme genre coxé quoi, ñoom dañuy ñëw toog à côté. Mais tey ji nga moto yi boo xoolee plus de 10 à 15 la quoi. Mais tey imagine toi nga gis deux à trois personnes yoo xam ne amuñu dara fu ñu xëy, amuñu dara fu ñu ko yaakaar quoi. Ñoom bu ñu xëyee fii dañuy ñëw toog. Tey moto buy yab bu nekk daf leen di jox 200 francs. Da nga gis moto boo xam ne day jógee fii war a dem case ba, yab génne 200 jox leen. Parfois sax nga gis comme day génne 500 jox leen. Ñoom ñett ñi nga xam ne tey amuñu si luñ jàpp, ñoom balaa ñëw yóbbu wàcc ngoon, kenn ku si nekk di nga am sa 3500 ba minimum nga am sa 4000 francs quoi.
Yéen a ngi jàppale daal ci chômage bi pour mu bañ a am. Mais gis nañ li fi xew démb, ñu gis ci tamit borom scooter ñoo ci nekk. Est-ce que tamit amul ñoo xam ne dañ leen rax, parce que du ñëpp ñoom ñoo koy def?
Waaw, dafa am ñu leen rax, mooy li ma la wax léegi sama biir wax. Man na la tey boo xoolee scooter moo nekk outil bi nga xam ne gën na neex a rëcc wala yomb na tamit pour tey. Certes ñi nga xam ne def katu ñaawteef danañ koy am, ñoom moom la ñuy ñëw def seen cotisation ñoom peut-être, wala ñu agressé kenn koo xam ne aussi scooter am la jël, ñu jël ko peinture, changer peinture bi, ou bien ñu xool ni koy summee jël ko di ci def aussi seen agression. Mais ñoom seen bopp, ñoom policiers yi, ñoo xam nañ ñuy sàcc ak ñoo xam nañ fa sàcc yi war a nekk quoi. Tey pour man bu ñu waroon dem pour jàppe, lu ñu war a def, yenn sàcc lañ war a gën a ñoom jàpp quoi. Ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk tey si VDN yi, di jaale aussi suñu frères yi nga xam ne tey ñoom gaañu nañ tey, ko si mel ni Omar Lay Diop récemment, gars yi rey nañ ko si VDN bi nii. Ña nga xam ne ñoo fa taxaw di installé wu di ñëw pour jéem a rey nit ñooñu.
Ci VDN bi la ñuy nekk di agressé nit ñi.
Ñi nekk si VDN bi tali géej gi, am na tey pas mal de personnes yu fay nekk. Tey boo ñëwee forêt Mbao bi tey am na tamit des nombres de voleurs yu fa nekk. Tey pourquoi pas ñoom dama ñoo jëm pour sécuriser foofu noonu quoi, te bàyyi ñun cag-cag yi sonal nañu. Te di nga ñun non seulement dafa am lu gën a metti quoi, dañuy jàpp. Tey bu ñu jàppee un cag-cag man, comme supposons fii ñi nga gis ñu bëri ñoom moomuñu cag-cag yi, dañ leen di jox ñuy liggéey di verser journée. Léegi da ngay gis ko xam ne daw na du lundi au samedi, wala nga gis ko xam ne day xëy journée bi war a verser 3000 francs, Yàlla def mu daw 5000. Bu dawee 5000 daal di jënd supposons 1500, 1500 essence, kon dese na 3500 wala verser borom boto bi. Yow kooku bu ko tey police ne kirtem jàpp na ko 6000 ngay fay wala 12 000, te moom dawul lool, fu mu ko jëlee? War see boole versement quoi. Mu nekk affaire yoo xam dafa metti. Bu ñu la jàppee aussi yow tey bureau de contravention bi ngay dem pour fay, ñoom duñu la bind attestation. Dañoo waroon def benn facture boo xam ne yow supposons boo ñëwee moom ngay présenté borom scooter bi pour ngeen bañ a am benn malentendu. Ñoom non seulement dañ lay jàpp teg la ay fitna, mais mën nañoo créer aussi conflit entre yow ak ki ngay liggéeyal aussi quoi.
Gis ni problème bi day am souvent souvent yéen ak policiers yi, bañ na ko ba léegi nee ngeen sax yéen lañ gën a sonal ko borom taxi yi. Est-ce que nekkul tamit di seen papier yi ñoo dul mat wala da ngeen mënta dawal fii ci Sénégal?
Non, tey boo xoolee yaakaar naa ni papier yi ñaaxamat yi mooy li ñuy wax noonu rek. Tey ku bëgg fukk juróom tëla, affaire dina xaw a doy waar quoi. Tey am na ñoo xam ne ñi yor scooter, mais 150 000 ou bien 130 000 yi nga xam ne moom nga war a yóbbu day métti. Tey boo xoolee fii am na ñoo xam ne ay borom soxna lañ, borom lu vert lii ngay gis nii borom soxna la, moom tapissier la woon doxul. Am na ñoo xam ne fii ñooñu tailleur lañ doxul, mais ñoo jaayante ñi dugg si chantier maçon yi liggéey am seen i journée di denc. Ku nekk xool noo xaree sa mat, ñenn ñi am seen scooter bopp, ñi ñu ràngale ne ay scooter. Kon donc yaakaar naa ni dafa tane, moo tax ñoom ñu ñëw en même temps ñoo installé wu fii. Fii ñu installé wu non seulement rek da ngay gis yenn saa yi policier dañuy jékki-jékki ne dara sunu kanam jël suñuy scooter yóbbu. Bu Dañuy taxaw dawaluñu, ñu ñëw ne dara jàpp la, jël sa scooter, jël seen caabi dawal ne fekk nañu tel commissariat.
Boo leen taxawee dawaloo leen.
Nga ñëw ñoo leen scooter yëpp 12 000 ngeen di fay wala 6 000 ngeen di fay, nga fay, après ñu jël nii dem. Mu nekk loo xam ne aussi métti na quoi. Ndaw bi góorgóorlu nga koy jàppale, comme li ñuy wax naan par exemple un pays sans jeunesse, jàppale c'est un corps sans âme quoi, waaw.
Tey ki nga xam ne moom moo leen jiite di Ahmed Aïdara, lan ngeen di xaar ci moom, wala est-ce que dem ngeen ci moom jooytu ko?
Waaw, Ahmed Aïdara ñëw na fi récemment, ñëw na fi la semaine passée, ba joxoon ñu aussi rendez-vous, mooy le mercredi bi passé. Ba mercredi bi 15 heures la ñu joxoon rendez-vous, ñun ñëpp ñu daal di mobiliser wu dem ba foofu. Bañ fa demee aussi tombeek ñu fa ñëw bëri lool, borom sareet yi ñëwoon tamit di kaas seen doléance pour wax la ni maanaam tawat bi du aussi cag-cag maan yi dong. Am na aussi ñeneen ñu ñëwoon tamit doon kaas tamit ñoom seen métit quoi. Finalement si la ñu amee ay dara wax comme que gars yi ñoo xaw a bëri, si la ñu repoussé ba samedi bii di ñëw, si kàttanu Yàlla si la ñu war a gisante ak moom, incha Allah.
Léegi yéen ban appel ngeen di lancé ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, ndax mu bàyyi leen xel tamit, bàyyi leen ngeen mën a liggéey?
Waaw, parce que maanaam nit ki da ngay ñaan quoi, boo bëggee dimbal da ngay ñaan si njëkk ak teraanga. Ñun ñu koy ñaan mu jéem a xool nu ñuy jàppalee dimbali ñu, ndax tey jeunes yi nii bañ a dugg si ñaawteef, bañ a dugg si leneen moo tax tey am na ñoo xam ne ñi ngi UCG di bale, am na ñoo xam ne ñi ngi si leneen, mais tey ñëpp bu ñu nekk ay balekat. Bu ñu waxee ne dëgg te Yàlla tax, kenn ku nekk yow si li nga ko yaakaar am si passion, nga ne man lii su ma fa sëggee dinaa fa génne dara, ya fa nga dem. Kon loolu war nañu see mën a jàppale quoi, ak jéem a xool ni ñu koy organiser mu rafet. Ñun nag duñ pointé kenn doigt. Am na ñeneen ñi nga xam ne ci ay ñoom ñi ngi yore oto di def leen lu gën a bon, te ñooñu kenn topp leen si lenn. Te ñun taximaan yi mën nañ see citer yenn affaire yoo xam ne ñun comprendre nañ ko, clando maan yi mënuñoo citer leneen loo xam ne ñun comprendre nañ ko. Un exemple tey si taximaan yi, di nga gis un taximaan boo xam ne tey diwo lay def ak bandi yi, moom mooy ñëw exemple yeb la wa nga ne ko fii laa jëm rond-point Canada bi, mu war a jaar yow si voie légale bi, ne xaama jaar yow ne te fa muy jaar moom daf koy leer ni ñamu.
Ñooy comité agression beeg affaire.
Effectivement, te ñi nga xam ne moom ñoonu la synchronisé pour teg seen i deal, bu jaaree si koñ boobu ñooñu ñuy ñëw doo ko ay faux coup yoo xam ne nekkul ay coup, jël si moom benn affaire boo xam ne ñoom teg nañ seen deal bu yàgg, jël client boobu la mu moom. Kon donc ñoom bu ñu jël pointe doigt donc taximan kii ceg-ceg yi, les super, da ngay gis koo xam ne tey day yóbbu dara ñëw ba ci benn foo xam ne ñoom xamante ni seen biir, mu taxaw jekki-jekki gars yi ne dara dugg si biir super bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam mënuñu koo wax quoi. On ne peut pas tout dire quoi, mais l'essentiel mooy que man yaakaar naa ni ndaw buy góorgóorlu da ngeen koy jéem a jàppale bu baax a baax a baax quoi, ndax fii ñu fi nekk ñëpp ay responsable lañ. Ñun lu ñuy daw di ko sonn fii nii yóbbu suñu yaay ak suñu papa yi la quoi. Lu ñu war a gars yi mën a jàppale nañu jàppale, bàyyi ñu xel bu baax, xam ne ñun seen i doom lañ. Policiers yi ñun ak ñoom ñoo far. Tey képp ku si sumi tëni ngoon ñooy bokk naandoo ataaya quoi, suñuy frère lañ, suñuy lépp lañ quoi. Mais 6 000 francs c'est trop. Vendredi ak vendredi dafa jege, samedi ak vendredi dafa jege, dañ lay jàpp vendredi. Supposons Kanfo mii ngay gis nii, Kanfo dañ koy jàpp si benn journée le matin mu fay 3000, ñu jàppaat ko mu fay 2000, mais le soir bi nga jàppaat 6000 la fay, teg si mu war a verser loolu, ça le tout ça fait 11 000 francs, loolu c'est trop. Waaw, moo tax ñun tamit tey ñu sant leen di leen gërëm si yéen lañ ko mën a joytu, ñu wax ko pour gars yi bu nekkee tey dugg na si yenn autorité seen nopp, ñu jéem ñoo jàppale, xam ne ay jeunes lañ, doxuñu si lu ñu ñaaw, ñu ngi góorgóorlu saa su nekk quoi.
Merci beaucoup, kàddu yi am na solo.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Général Moussa.
Général Moussa, fii nga nekk ci garage bi di daan sa doole?
Waaw, man fii si garage bi laa nekk quoi, waaw.
Ñu seetlu ñaawte fii di am, dañ ciy tudd seen tur, parce que léegi nee nañ agression bu amee wala yenn vol yi kat borom cag-cag yi la.
Ah, loolu de moom suñ ko waxee dañoo wax lu leen neex rek, parce que cag-cag maa ni moom dañoo jóg pour daan seen doole. Xam nga rek ñàkk dëkk bi, ñàkk liggéey, loolu moo tax ku nekk jënd motam nga siy liggéey. Mais su nekkee tamit ñu si boole loo xam ne tamit si ceg-ceg bi tamit ñuy naan day indi ay agression, ay affaires yooyu noonu, nañu xoolal yeneen liggéey, ñu bàyyi moto yi. Parce que ñun tey fu ñu nekk nii dëkk bi dafa metti. Man dama doon toog suba ba ngoon du ma jàpp si dara, comprendre nga? Mais dama jékki-jékki xalaat, ma gis suma morom yi di jënd ay moto di si ceg-ceg, ma gis mu nekk lu nice, man tam ma ne taxal ma dem ma gérer ko quoi, ma xool lan laa siy am. Loolu moo ma tax a dugg si ceg-ceg.
Donc instant bi buñ bëggee yooyu yëpp dañ fi, ñu bañ di tuddal seen tur, nañ leen jox leneen loo leen daan seen doole, ngeen arrêté cag-cag.
Waaw, ñun instant bi ñun ku wax nag si ceg-ceg bi mooy indi affaire violence ak affaire ñaawteef bi si dëkk bi. Ñun moom ñoo ngi saako ñaan tamit ba léegi, parce que ceg-ceg bi su fekkee loolu mooy indi kii nii, nañuy jox loo xam ni ñun dinañ si teg suñu bët, muy doon suñu avenir, ñu bàyyi ceg-ceg bi mu jural ñu leneen.
Mais c'est quoi votre problème avec les hommes de tenue? Parce que gis nañ ni tout le temps yaa da ngeen di am tirailleur seen diggante.
Ñun ceg-ceg maa ni non sa xam nga loolu noonu lu ko waral am na. Xam nga garage boo def, garage boo dem am na chef de garage.
Tey foo dem tey, ñun suñu chef de garage tey ñëwul, fii lay toog chaque jour dañuy éduquer lu baax, di ñuy conseil client nii ngeen di war a wax ak moom, nii ngeen di def ak moom. Mais su demee ba benn instant nag, xam nga ñeneen ñëw rax si ñu, xam nga nit soo xoolee nit ki rek di nga xam ni kii jugul pour liggéey. Mais ñun ñi tey soo ñu xoolee dañoo jug pour liggéey daan suñu doole.
Mais pourquoi pas ngeen dénoncer ñooñu, parce que dañ leen di yàqal tamit votre boulot.
Non, loolu mënuñu si dara, parce que ñun tey dañuy ñaan, dañuy naan autorités yi ak ñu nekk si état bi dimbali ñu. Ñun ceg-ceg bi, comme instant bi gis nañ ceg-ceg bi moom mooy suñu transport. Boo nekkul taxi kese ak kalando yi, ñoom ñoo war a fay ay impôts yëpp, ñun dañoo war a fay ñun tamit. Mais nañu woon yoon boo xam ne dañuy fay ñun tamit comme ñëpp. Képp ku def ñaawteef su xam nga caméra yaa ngi fi, caméra mbedd yi, képp ku def ñaawteef dinañ xam yow sa moto, yow dinañ gis matricule bi, comprendre nga? Nañ jàppale si loolu. Te tamit maa ngi ñaawteef tamit si benn affaire tamit. Waaw, xam nga rek ñun tamit doomu réew mi lañu, bañ toogaay rek, loolu moo tax ñuy nekk si tali bi di daan suñu doole. Gis nañ nag policiers yi nu ñuy def, te loolu daf ñoo metti ñun ceg-ceg yi, parce que tey dañ la jàppee benn affaire boo xam ne duñ la laaj, comprendre nga? Duñ la laaj. Te suñu fekkoon ñun daf ñuy laaj loo xam ni dañ koo war a def ñu am ko, yow da ngay am sax nit nga yor say kayit, policier jàppale di la naan faaw nga génnee xaalis, mais loolu du yoon. Sama mbokk ceg-ceg maan yaa ngi nii taxaw, xam nga ñun ñëpp daan doole moo ñu tax a toog fi. Dañuy toog suba ba ngoon, dëkk bi neexul, da ngay toog suba ba ngoon doo am junni, policier bi jàppale di la laaj 6000, 12 000, foo koy amee? Ah, ñun tamit ñu ngi ñaan rek daal nu mu naajee rek nañ ko def quoi, comprendre nga.
Merci beaucoup, kàddu yi am na solo.
Waaye rafet na.
Maa ngi lay
Waaw, maa lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Man Serigne Saliou laa tudd.
Serigne Saliou, nga yore scooter di daan sa doole, mais tey gis nañ ni Sénégal ñaawteef bu fi am rek dañ naan yéen a ko andi, yéen borom moto yi.
Ah mais soxna si, liggéey boo dem am na loolu, liggéey boo dem am na loolu, mais ñun dañ doon ay ndaw di daan suñu doole, bañ ku ñu yàpp, bañ dugg si naka sudul noonu, moo tax ñu jënd suñu moto di liggéey. Mais ñu ngi ciy dégg ay wax yoo xamante ni yu bëree bëree bëri, man maa ngi koy ñaawlu na bu baax a baax, parce que ay doomu réew mi lañ. Suñ neexoon ñun ñooñ noonu di def loolu, ñun mën nañ def loolu parce que ay xale lañ. Mais loolu nekkul suñu xel, nekkul suñu bopp tamit. Liggéey moo ñu tax a jóg, moo tax ñu jënd suñu moto di daan suñu doole. Mais nañ bàyyi bu problème amee ñu bëgg a généraliser, bëgg cee boole ñëpp. Dem àdduna du noonu quoi. Am na ñu normal, am na ñoo xamante ni normalu ñu, mais gars yi nañ jug def seen liggéey, ñu normalul ñu génnee leen si loolu.
Mais yéen tamit, est-ce que du ci seeni rôle boo leen gisee ñoo xam ne rax nañ leen normalul ngeen dénoncé leen?
Non, ñun gisu ñun wax dëgg yàlla, bu ñu waxee dëgg fi dee arrêt yii la quoi, ñi fiy taxaw doonul ñoom ñoo bañ a normalul. Ñi normalul mooy ñi yor seen moto, isa yaa ngi comprendre, di wër di liggéey loolu. Loolu avant cag-cag di ñëw sax amoon na Sénégal, avant cag-cag di demee comme nii amoon na fi. Am na ñoo xamante ni spécial seen moto la ñuy yor, ànd ak seen copain di wër di ci linja. Ñun loolu xam nañ ko bu baax, mais tamit nañ xam ni ñenn ñi dañuy liggéey quoi, nañ xam loolu noonu. Léegi gouvernement tam maa ngi koy ñaan benn affaire, mu gën a encadrer affaire bi, parce que ñàkk encadrement moo tax mu demee nii. Dëkk bi dafa metti, nañ ko wax ta dee. Ah, dëkk bi dafa metti, nit ñi ñoo liggéeyul, nit ñi maa amuñu si luñ yëngu. Kon nag jeunesse bi mënuñu créer seen benn affaire di si gis seen bopp, di si jàppale seen waajur, ndax bañ a sàcc, ndax bañ a def naka sudul noonu, nga ñëw naan ko ay beneen problème. Luñ liggéey tamit ñu nang ko si kaw tëli bi, mais loolu du yoon.
Surtout loolu, parce que tout le temps dañuy gis da ngeen di am problème ak policiers yi.
Waaw, léegi loolu mooy lan? Yow mën nga yor sa moto, moto bi am këyit, nga ñëw taxaw, police bi jàpp la, lekk sa xaalis.
Mais est-ce que moto bi papier yi day complet?
Day complet. Fii kap papier yu complet mu bañ a complet moo fi yem. Fii boo complet dañ lay jàpp lekk sa weccit, boo complet wul dañ lay jàpp lekk sa weccit. Mais nañu bàyyi ñu liggéey, ñu jàppale ñu te yàlla tax. Ñun ay ndaw lañ, buñ neexoon ñu nekk si leneen ak leneen. Ñu gars yi kay def nii dàq ñu ko de, mais duñ ko def parce que dañoo bëgg lu leew, bëgg a teral suñuy waajur. Looloo tax ñuy xëy di daan suñu doole, mais mënuñu xam nga. Waaw, yow ci loolu laal rek ñu jéem koo kiiwal, te gars yi kéréwuñu dara. Ah waaw, foo jaar ñun la du fii ba pare. Xam nga gars yi kéréwuñu dara fii pour jeunesse bi liggéey si, mais ñun ñoo créé lii.
Xam nañ nan laa def man ba jënd sama moto. Xam nañ loolu. Nan laa def man ba mën a jënd moto. Moto doonul lu yomb. Mais nga régler sa benn 400 000, jënd sa benn business pour liggéey si yow. Xam nga, ñu ñëw di la ko yàqal, di la wax ay yeneen i wax. Xam nga, nañ xoolaat Sénégal waay. Ñun fi lañ bokk, fi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Réew mi nañ ko teg si yoon. Ñu jàppale jeunesse bi quoi. Bu ñu jàppalee jeunesse bi rek, yii yëpp jeex. Mais jeunesse bi ñoo sonn. Nañ ko wax ta dee nag, jeunesse bi Sénégal fii dañoo sonn. Xëy amu fi, gont am fi. Te yow lool booy ambulant ñu jàpp la, nga toog yor sa moto ñu jàpp la, ngay def naka su dul. Mais léegi fan lañ jëm? Te gars yi tamit créé wuñu, ah, defuñu fi dara pour jeunesse bi mën see jàpp, mën a liggéey. Loolu la.